Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi yëkkati ay kàddu ci ndigalal Cheikh Alxaaji Malick Sy Maodo bu Mawlaana al aarifi billah Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu. Sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu nuyoo ñépp, ziyaara leen, ndokkel leen ci julli gi nga xam ne moom la ñu paase muy korite gi, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla itam mu boole ñu musal ci mbas mi, Yàlla na ko Yàlla jeexal ak jàmm. Sëriñ bi nee na mi ngi yëgal mbokki yépp, ñi dëkke biir Sénégal ak ñi nekk bitib Sénégal, ne dafa am benn message bu mu jot, benn document boo xam ne ñi ngi koy tasaare ci WhatsApp bi, di wax ne moom ak ay rakkam dañoo am yéene ci turu fondation Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu taxawal complexe islamique bu ànd ak centre de santé, ànd ak ay école, ànd ak ay dëkkuwaay yoo xam ne dañ cay teeru gan ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw ak dëkkal ci ñi nga xam ne bii dañ ko soxlawoo. Sëriñ bi nee na document boobu day mi ngi yëgal mbokki jullit yépp ne bàyyi kowul ci moom, kaccet maccet, yëgul, tinul, joxewu ci ndigal. Du moom, du ay frèram, du ay sëram, bàyyi kowul ci ñoom. Nee na loolu bu nekkoon luy am, moom mooy jógal boppam dox ko wax ko, ginnaaw bu mu ci jokkook diisoo cee kilifaam di magam di sëriñam, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, xalif général de Tijane, diisoo ci ak ay rakkam. Waaye loolu daal mi ngi yëgal àdduna bi yépp, ku ko gis, kuñ ko yónnee ba nga yaakaar ne danga cee war a def sa ndimbal wala danga cee war a def dara, sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal ne loolu amul, bàyyi kowul ci moom, xamul fan la bàyyi ko, set na ci wicc, joxewu ci ndigal benn yoon. Ñu ngi leen di baalu xaq, na ko ñépp yëg, te ku ko jot itam na nga ko tasaare ba àdduna bi yépp xam ne document bi bàyyi kowul ci sëriñ bi. Ñu ngi leen di baalu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.